نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte lool ànd ak yéen jano bi ñëw seet si waat kilifa gi Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoné Dieye, maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu ko daal di duppee kilifa gi borom Misaan. Ñu ngi lay nuyu bu baax, amaat mbégte lool dalal la ci Sans Limites TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom azza wa jalla, ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amin ya rabbil alamin.
Ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, toog jotaayu Baabul Muridina, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amin.
Di ñaanal mboolem xalif général yëpp, sunu borom bàyyi leen fi, ñu yàgg fi te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo tey siyaare waa jàngu bi, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ki nga xam ne mooy njiital réew mi, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ki nga xam ne mooy PM di président Ousmane Sonko, ak mboolem opposant yëpp, bàyyiwuñu kenn, société civile bi. Ku lim mën naa bañ a juum, mais da nga dul matal. Alaaji Alburax, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sans Limites yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi. Nañu koy faral di defee jotaay bi, rawatina ay révélation yoo xam ni dañ ko def, waaye itam indil leen loo xam ni moom moo gën di saabu bile. Dinañ ci ñëw ci na mu gën a yaatu. La ñu koy tàmbale mooy li nga xam ne xew na boobaak léegi, ñu koy wax ca Ziguinchor. Nit koo xam dafa jógoon lool ngir rek daal di attaqué ki nga xam ne moom mooy waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko, premier ministre. Mbir yi ba nga ko yëgee, naka la def ci yow, kilifa gi?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Xanaa mu nekk loo xam ne rek ñàkk a xam ne sunu réew. Ndax sunu réew moom bu demee ba yooyu di am moom day nekk lu doy waar. Mooy li ma yàgg a wax rek, sama réew dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Waaw, xàmmeetuma sama réew. Yàgg naa koo wax. Waaw, rawatina nag ñu nekk loo xam ne ci chiffre 5 bi, chiffre 6 bi, nga xam ne mooy atum 1446. Daanaa wax naan tàng bi ci nature bi, waaye tàng bi ci xol yi, xabtal bi ci ndaw ñi, ak rawatina xabtal bi ci nit ñi. Kon at mi nag moo nekk at mu doy waar.
At mu doy waar.
Waaw, rawatina nag bi nga xamee ni chiffre 9 bi dafa ñëw fekk ci chiffre 5 bi. Loolu dafay gën a dolli, ndax 9 naar yu la.
Chiffre 6 bi moo ñëw.
Waaw, chiffre 9 bi moo ñëw fekk ci chiffre 6 bi.
Ah, chiffre 9 moo ñëw fekk ci chiffre 9 bi.
Waaw, fekk ci chiffre 6 bi.
Très bien, loolu noonu ko mën a décortiquer pour nit ñi mën a comprendre.
Waaw, ndax Yàlla dafa ne wa axsee kulli shay'in adadan. Loo gis ci àdduna rek, Yàlla nee na am na adat. Tal naa ko lim. Boo déggee mu ne huwa allazi jaxala samsa diya an wal xamara nuuran wa xadarahu manazila li taxlamoo xadada sinina wal xisaaba maa xalaqa llaahu zalika ila bil xaqi yufassilul ayaati li xawmin yaxlamun. Yàlla dafa wax ni huwa allazi mooy ka nga xam ne jaxala samsa diya an, moo jox jant bi tàq-tàq, wal xamara nuuran, mu jox weer wi leeraay, wa xadarahu manazila, mu wutal leen nag ay wàccuwaay, wutal leen ay yoon, li tax la moo xadada sinina wal xisaaba. Nee na ngir ngeen mën a xam li mu at yi, comme atum 1445 bu jeexee ñu dugg ci atum 1446. Kon xam bi ngay xam ne ñi ngi ci atum 1446, 1446 nag nekk taxawaayu naar yu di chiffre 6. Loolu dafa am solo, mooy tax nga mën a xam jeexintalu at mi, li nga war a maytu ak fi nga war a aw. Moo tax mu ne li tax la moo xadada sinina, ngeen di xam ngir rek ngeen mën a xam li mu at yi. Nee na wala xisaaba, ngeen mën di calcul. Kon xam-xamu calcul di xam-xamu chiffre dafa nekk lu doy waar, daanaka moo ŋànk àdduna bi. Yàlla nag daal ne maa xalaqallaahu zalika ila bil xaqi, loolu nag bindu ko ci lu dul dëgg. Mu ne yufassilul ayaati li xawmin yaxlamun. Yàlla nee na nag maay biralal tettal ya ña di way xam ya. Kon képp koo xam ne xam na wala nga gis mbir rek xam ni lii dana am, lii dana xew, lii dana nangam, Yàlla nee na yufassilul ayaati li xawmin yaxlamun.
Mooy biralal tettal ya ña di way xam ya. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye nekk ku Yàlla wan boppam mu gis. Ku Yàlla yiir boppam du gis.
Wallaay.
Ñee di ko gis, ñii duñ ko gis, mooy ñu ko réere ak ñi xam. Kon nag ñu jóge ci atum 1445 ñëw ci atum 1446, keroog bi nga xamee ni weeru tam xarit bi feeñ na. Taxawaay ba di naar yu. Mais ñu nekkoon ci 2024 nag, moom 8 la doon taxaw, moo xawaa iyu. Kon safara la woon bu duggalante ngelaw. Waaye keroog bi ñu génnee nag ci 31 décembre ñëw ci 1er janvier, dañoo ñëw ci 2025. 2025 moom 2 plus 2 plus 5, 9 la lay jox. Kon ñu ñëw ci at boo xam ne nag 9 la. Chiffre 9 ak chiffre 6 ñoo bokk li ñuy wax. Ñoom ñëpp naari yu la. Kon nag safara si dafa gën a yokk. Boo xoolee tàkk-tàkk yi dafa gën a yokk.
Te 9 plus 6 égale 15.
Waaw, mu
15, 1 plus 6 la, 1 plus 5 égale 6.
Muy 6 rek.
Très bien.
Dafa gën a bàyyi chiffre 6 bi, may ko liberté. Mu gën a mën a doxal taxaw taxawaayu naari yu. Loolu pour nga mën a comprendre xam ni moo yor àdduna bi. Boo xoolee ñi nga xam ne ñooy Chinois yi, waa Chine.
Waa Chine.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na xam-xam ne jar na dem ba Chine. Ñoom ñi ngi waajal seen nouvel an bi. Ñu ngi koy waajal nekk si.
Nekk ci.
Te boo xoolee seen nouvel an yi, ñoom dañoo jël 1929. Ñu feete woon serpent muy jaan. Te 1929 ku ne xam na ni 3 la.
3 la.
Te 3 ku ne xam na ni naar yu la moom it. Ñu ñëwaat ba ci 1940, 1941. Ñu daal di feetewaat serpent.
Très bien.
Te boo xoolee 1941 moom dafa lay jox 6. Gis nga 3 ak 6 ñoo bokk li ñuy wax. Ñu ñëwaat ba 1953 ñu feetewaat serpent.
Serpent.
Moom itamit naar yu la ndax 9 lay taxawee. Ñu ñëwaat ba 1965 ñu feetewaat serpent. 1977 ñu feetewaat serpent. 1989 ñu feetewaat serpent muy jaan. 2001 ñu ne atum serpent la. Waaye tamit 2013 ñu feetewaat serpent. 2025 bi serpent la ñuy feetewaat.
Serpent la ñuy feetewaat.
Moom la ñuy feetewaat. Te boo xoolee ci adadu naar yu rek, ndax adat yi ak at yi yëpp boo xoolee bu nekkul 3. Bu nekkul 3 day nekk 6.
6.
Bu nekkul 6 nekk 9. Kon loolu mooy li sëñ Maam Cheikh doon junju ci atum naari yu, ndax ku ne xam na ni bay na diggante doomu aadama ak jaan ak ñi nga xam ne ñooy iblis ak jinne yi dañoo bokk benn xalaaxa, bokk am lu ñuy signifier. Ndax doomu aadama fu mu fekk jaan da koy bëgg a rey. Jaan it fu mu fekk doomu aadama bëgg koo rey.
Bëgg koo rey.
Ndax dale ko nag ci iblis.
Très bien.
Ak fi mu tàmbali woon ba fii ñu nekk. Kon at mi nag moom lañ doon alerter ba may wax lakk-lakk yi dana bëri. Di wax accident yi dana bëri. Di wax ba ci keroog bi nga xamee ni fan yële weer bi dafa ñëw ëmb jant, ëmb kii bi, biddéew bi.
Biddéew bi.
Ñu jékki-jékki biddéew bi bàyyeekoo ci maanaam kanamu weer wi. Doxaat ba ci ginnaaw weer wi. Ma gis nit ñi di ko mu viral lool. Nit ñi tàmbali di ci di photo internet yeeg dëkk bi ñëpp di ko waxtaane.
Wallaahi.
Waaye li Yàlla ne yufassilul ayaati li xawmin yaxlamun, ci laa taxaw wax ne nag Amérique nañu bàyyiwaat xel te moytu, boo moytuwul catastrophe bu rëy dana yoot waa Amérique. Ñu dox tuuti lakk woowee nga xam ne tey xew na.
La xewam.
Ca Amérique.
Ca Amérique.
Ñu toogaat gis hélicoptère bu dajeek avion. Ñu demaat barki dem moo njaay yàggul amaat beneen avion boo xam ne tamit dafa daanuwaat. Yeboot six personnes. Te Amérique moom koo wax ñu ne li dal Amérique.
Wallaay.
Kon nag Yàlla li mu ne yufassilul ayaati li xawmin yaxlamuun. Ay biralal tegtal ya di way xam ya. Moo tax ma xool weer wi, xool biddéew bi mu uuf. Biddéew bi déplacé ñëw ci ginnaaw rek, ma taxaw fii ci sama télé Mizan TV wax leen ne leen waa Amérique nañu moytu. Bu ñu moytuwul catastrophe bu rëy dana leen yoot. Dana am lu leen di dal mu dal leen. Kon loolu mooy xam-xamu buróoj, muy xilmul nujoom, waaye mooy xam-xamu misaniya.
Misaniya.
Kon loolu laa mën a résumé rek ci question boobu, Alaaji Alburax.
D'accord.
Waaw.
Ci jéey yi nga xam ne mi ngi faral di am. Li ñu seetlu ci Sénégal gi moom, ci jamono ji démb rek ñu ngi seeti benn kilifa ndeysaan. Li gën a bari mooy affaire viol. Violé na kii, am na bu fàllu bu gënoon a viral réew mi ñëpp di ci waxtaan démb ëmm yooyu xeet yi faral di am, ñiy jiiñ nit ki viol ak yenn ñaawteef yi, lan moo koy waral, kilifa gi?
Waa taxawaayu at bu lëndëmee rek. Moo tax ñu wax ni xam naa atu naari yu Bu ma koy wax dana am ñu leen di jaaxal. Naan lan mooy naari yu, lan mooy lii, lan mooy lële. Soo ko xamul nag, mbir yi mën na laa yéem.
Mën na laa yéem.
Am lu la bett, waaye soo ko xamee di nga mën a xam ne at mi dafay at boo xam ne lu waay musul doyut. At mu doy waar lay doon, at moo xam ne musiba bu nekk. Parce que li ko waral, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne waxalaxal jaana min maarijin mina naar. Dafa bind jinne ci silsilatu naari yu, muy ci safara bu amul saxaar.
Wallaay.
Ci la bind jinne. Te léegi boo xoolee xërëm yi, sacrifice yi ak yooyu, li tax at mi muy dox, dafay taxaw taxawaayu atu seytaane yi.
Seytaane yi.
Ak jinne yi dañ ciy am doole.
Très bien.
Mais dafay am at yoo xam ne boo ci jëfandikoo li nga xam ne mooy zulmaani yu, dafay am doole. Mais am at yoo xam ne boo fa jëfandikoo zulmaani yu du am doole. At mii nag dafay atum zulmaani yu, di at moo xam ne tamit at mu doy waar la.
At mu doy waar la.
Boo xoolee tey da ngay gis crime yi. Nga gis koo xam ne tey day rey ku ko gën a jege, rey jarbaatam, rey doomam, wala nga gis ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi reyante. Nga gis accident yi, lu matul 2 jours jàpp 3 jours, 20 personnes def accident.
Wallaay, wallaay.
Waaw, accident yi bëri.
Accident yi metti.
Traite yi bëri. Loolu ngay mën a xam ni nag.
Ca ba ngay wax itam oto yi tàkk.
Waa oto yi tàkk, lakk-lakk yi tamit, marché yi. Mënoo xëy semaine te doo gis marché boo xam ne tàkk na. Kon loolu nag ngay mën a xamee atu naar yu nga war a mën a génn sarax, war a mën a maytu, ndax boo maytuwul rek, ndax léegi sacrifice nekkatul ni da ngay jékki-jékki gis jëmm joo xam ne dañ ko rey, dagg lii, yóbbu noppi, wala ñu yóbbu benn cër nga ni dañ ko sacrifier. Léegi da ngay gis koo xam ne fa mu toog lay toog, def la muy def, jaare la sacrifice am boobu noonu ci nit. Mu rey ko ko gën a jege, soxnaam wala xiyaasu billah, wala ki mu bokkal ndey ak baay, wala keneen ak keneen. Nga jékki-jékki toog xabtalu def loo xam ne danga ko, nit ki da koy def ba noppi, doomu aadama yi bàyyee ko waat Alburax di laajte diw mi nan la mënee lu ñaaw lii wala acte bi.
Wallaay, dëgg la.
Cas viol yi ngay dégg, cas yoo xam ne daal da nga naan xàmmetoo sa réew. Waaw, kon loolu moom toll nañ jamono joo xam ne Alaaji Alburax, lu waay muslu doyut.
Lu waay muslu doyut.
Lu waay muslu doyut, waaw.
Jërëjëf. Fàttali yéen toxna yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ka ñu ngi ci bi la jotaay ak Maam Cheikh Fall borom Mizan. Ñu ñëw tuuti ci wàllu politique, ndax nag am na loo waxoon ca Amadou Ba, ndax boobu ñu ngi ci élection présidentielle yi ba tey mu doon député. Tey ci suba nag ñuy xamal ne du yàgg léegi ñu daal di koy woolu pour rek mën koo déglu moom ak ñeneen. Da nga jàpp ni moom Amadou Ba dafa nekk ci guddi gu ba setagul?
Waaw, xam nga Amadou Ba, Yàlla dafa dogal maay ki njëkk a taxaw waxoon leen ci mbiru président Amadou Ba. Ne leen kat digganteem ak président Macky Sall am na lu ci ne.
Am na lu ci ne.
Booba mi ngi neex lool ba mel ni mburu ak soow. Tànk naan wala ndox ak suukar, tànk naan wala tànk tuur. Mu wax leen ni damaa tëdd ba guddi gis ñu ne ko yaa war a wootu président Macky Sall, mu ne waaw. Ñu yëkkati ko ba tànkam laalul suuf. Ñu teg ko ci table yi, mu mel ni table yi ñuy opéré, xar jëmm ji ñaar, door ko seen min.
Wallaay.
Ma ni leen diggante boobu day am jafe-jafe. Ne leen mës ngeen gis ku war a wóotu nit te boo moytul du ko doon. Booba wax ji dafa xorom ci moom, ndax doomu aadama yi li ñuy gis mooy ñaar ñu kaforee wala ñaar ñu toog waxtaan.
Wallaay.
Ñaar ñu lëngante, ñu ne fii problème amul. Fekk na fond ak forme dafa bokkul. Li fond di gis ma day xorom ci forme bi, wala forme bi doo ko mën a gëm. Mu daal di wax ne diggante boobu am na problème. Waaye ku dem yër rek ne ma ñoo daje woon léegi conseil des ministres, wala ñoo daje woon barab sàngam, wala diggante PM ak nangam daal amul jafe-jafe.
Amul jafe-jafe.
Ba gis nga fi ñu mujj. Seen diggante fii mu ñëw ba est fii. Waaye tamit ma ne woon at mi bi at mi teroo rek di atu tamxarit. Waaw, di atu 1446, ma ne leen atu président Amadou Ba la.
Amadou Ba.
Waaw, bu ci moytuwul dana kawe kawe boo xam ne tey maanaam turam dana jóg.
Dinañ ko dégg fu ne.
Waaye bu moytuwul tamit ci at mi balaa jeex, bu góorgóorluwul ci boppam, jugul ci boppam, dana daanu jël boo xam ne dootu ko fàtteeti ba mukk. Loolu am nay vidéo. Révélé naa ko ci télé yëpp, mi ngi ci. Kon loolu man du ma nëg ba problème am rek may wax solution. Damay jiital solution avant problème. Ima sakoran aw ima kafuran.
Dëgg la.
Soo ko gëmee maanaam dund ko. Waaye man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne, wala bokkuma ak nit ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba actualité ñëw rek ñu wax ci. Xam ne mosoo wax ci mbiru Amadou Ba, xëy nañ dégg ay rumeur ci Amadou Ba rek ñu interrogé la nga wax. Man damay jiital mbir wax ko ay weeri weeri weer wala lu bëgg a jot at mu ñëwaat, ñii taxaw ne du dëgg, ñii taxaw naagu, parce que dañ naan ban problème ak fan la mën a jaar ba am nangam. Mais jékki-jékki nañ gis yëkkatiku, ndax yëkkatiku weesuwul élection yoo xam ne yaa ngi cay doo ko dem, dem sa bannière. Demaloo kenn, nga daal di am sept députés. Ci parti boo xam ne nouvelle Responsabilité nga am sept député, loolu ci histoire politique mësuta am wala jafe na.
Jafe na moom.
Waaw, jafe na. Loolu moo tax mu waxoon ni dana kawe kawe boo xam ne tamit ñëpp danañ ko dégg. Te élection yi jàll ak nga xam ne mooy première élection bi yoo xam ne demalul kenn, demul ci benn parti, demul ci benn coalition, am li mu am. Waaye tamit mu ne nag bu moytuwut dana daanu jël goo xam ne nag boo moytuwut dootu ko fàtteeti ba mukk. Nag a président Amadou Ba na jóg ci boppam te bañ a naagu rek.
Bañ a naagu.
Incha Allahu rabbi. Loolu biñ ko ko gisalee te waxoon ko ko moom yàgg na. Ba waxoon tamit ñu bëri ci régime Macky, président Macky Sall yi jàlloon, bu ñu jugul seen bopp daañu dem sijjini muy kaso, wala daañu am problème, wala daañu def nangam. Loolu wax naa ko bu yàgg.
Wallaahi dëgg la.
Dëkk bi wax nañ ko bu yàgg yàgg. Waaw, kon nag moom la ma ko waxoon rek mooy li viralaat ni mooy li nga xam ne ñii nee nañ dëgg la, ñii ne du dëgg. Waaye daal moo xam danañ ko déglu, danañ muri malaanu kiirlaayam, moo xam mureeguñ ko léegi. Waaye bu jugul ci boppam, loolu ñu ko waxoon, ala kulli xaal mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Dana ko dal. Alaaji Alburax.
D'accord. Bu ñu jógee ci Amadou Ba, ñu dal ci keneen koo xam ne itam coow topp na ko. Barki démb mi ngi doon dalal premier ministre Ousmane Sonko ca Louga, di Moustapha Diop, laataa ñu ñëw ci Tabaski.
Waaw, moom Moustapha Diop mooy li ma waxoon rek, parce que régime Macky Sall laa wax ñu ca nekkoon.
Ca la bokk.
Waaw, ca la bokk. Ak ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne nañu jóg ci seen bopp ne après coow li moom nee naa dana bëri. Yàggoon naa ko wax, dana bëri ca kanam, te ku jàppal ne mucc nga booba muccagoo.
Muccugoo.
Waaw, kon loolu mooy li may wax ci mbiram.
Mbiram.
Waaw, moom mooy li may wax ci mbiram.
Tabaski Ngom.
Waaw, Tabaski, waaw.
Da ngeen a xamante yéen ñaar?
Waaw, Tabaski de moom man toll naa ci dëkk bi foo xam ne ñu bëree ma xam. Misaan bi moom tolloon na ay guddi yoo xam ne moom rek la nit ñëpp di déglu. Misaan bi la ñuy bàyyi xel. Mu leen di wax fi ñuy aw ci réew mi. Waaye moom xamuñu ko xam saayir. Xamuñu ko tamit ci yeneen i xamin.
Ci yeneen i xamin.
Xam nañu ba tudd ñu. Te tudd bi mu ñu tudd it wax na ni bi Sëriñ Maam Cheikh Fall borom misaan waxee ni Biddéew bi bisub alxamis lay wàcc ci tàkkusaan ci 5 heures.
Biddéew ba.
Képp koo xam ne nag jiitu nga fi ñu génn sarax ya, yow la fi Yàllay teg. Waaye képp koo xam ne nag ñëwoo, waaw, na nga xam ne biddéew bi nangam ñëpp daw si nag. Bëri na ñu fi ñëw.
Bari na ñu fi ñëw.
Ñu fi ñëw lool, ñoo xam ne tamit biñ fi ñëwee, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala jubóole nañu ba tey jéppiwunu ma, waaye jéppiwuma leen. Ba ñu yëkkatee seen weexal ak ñaan pour tey son excellence bi di monsieur le président toog, yaakaar naa ni mën naa citer tur yi. Tudd naa ko ci révélation, mais damay dem ba benn instant yoo xam ne du ma ko bëgg a tudd. Mën naa tàng nag ba wax, waaye li gën ma codé ko. Waaye loolu sax sénégalais yëpp xam nañ ko, ndax bi ma paree ba élection yi jeex, tudd naa leen, remercier naa leen, ba ñooñu ñaan ma ne ma bul ñu kiiwati, ndax biñ doon def li wajji xilaa rek a taxoon ñu def ko. Soxlawuñu woon poste, soxlawuñu woon nangam, soxlawuñu woon nangam. Waaye Tabaski looloo tax nag mu tudd ñu daan ne amoon na yéene la wax.
Amoon na yéene.
Pour xool ñi nga xam ne ñooy commission bi yor wàllu mystique gu président Ousmane Sonko, pour ñu def la kooku ñëw seeti Serigne Mame Cheikh Fall borom misaan bi pour mu ñaanal leen. Loolu ci ay waxam. Mu ñëw, waaye loolu it maa ko waxoon ne ku fi jiitu rek ci bisub 5 heures. Waaw, ndax at mu nekk dafa am bu axsee kulli shay'in xalada. Yàlla dafa utal lépp adat. Ndax chiffre 5 lañ doon wut, heure ba di 5 heures.
5 heures.
Waaye tamit yawmal xamis di cinquième jour ba. Ca la biddéew bu doon yàq wàcc. Loolu borom baatin yëpp xamoon nañ loolu. Mu desoon nag li yonent bi saa sallam ne adduhaa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan dana jëriñ jullit bi ci li wàcc ba nopp ak li wàccagul. Foofee nag di xaddis bi, di xaddis boo xam ne saxiix la. Foofee laa tegoon sama wax jooju. Ndax Yàlla dana wa sama rafaxaha wa daxal misaana. Maa yëkkati sama asamaan ba mu kawe, ma def ci samay nattukaay màndargay peese. Te loolu yaakaar naa ni ku Yàlla defal tawfeex la, xam nga ni am nañ ci may buñ ci sunu borom may. Ndax jàkkaarloog weer bu ñëpp di photo ngir biddéew bi ni ko weer wi uufee, biddéew bi déplacé wu ñëw ca ginnaaw nga tudd benn dëkk. Loolu bu ko nit ko weex defoon wala keneen, dinañ ne am na, waaw, lépp dañ koy waxtaanee, partagé loolu. Yàlla may ñu nag ñu daal di xool biddéew bi rek, xool weer wi, xam li muy wax. Ba cité tur ba, cité dëkk ba, daal ne dëkk sàngam na jóg ci boppam. Am na lu leen di yoon. La la ko xamal nag mooy xilmul nujoom. La la ko xamal nag mooy yu fasilul ayaati li qawmin yaxlamun. Ñu mën a xam loolu.
Loolu nag mooy misaan bi.
Mooy misaan bi.
Loolu nag moo nu xamal tamit. Xam nga fii sax mën nga ni ah tombe la. Wala dañ koo dëy maanaam secret wala nangam, waaye xanaa duñu ne Amérique nag dafa am ku ma dayoon ne ma dana lakk.
Dina am lu fa xew.
Wala nangam.
Wallaay.
Te ñëpp a maase ne 2025 bii day Amérique nangam. Te fekk na jëmm ji nga xam ne melul ni nit ñi, tollul ni nit ñi, taxaw na tuddal leen ko ay fan. Loolee doo ko am.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy misaan, loolu nag mooy xilmul nujoom. Waaw.
Jërëjëf.
Ñëwaat ci loolu, ci question boobu.
Jërëjëf.
Ni mbiru Moustapha Diop ak mbiru Tabaski daal, loolu laa ci mën a wax, li ci des ma codé ko.
Loolu nga codé ko.
Ko ñaanal daa xanaa Yàlla woyofal yan bi. Waaw, Bëri na ñu fi ñëwoon.
mais ba tey am na ñu fiy ñëw.
Ba léegi am na ñu fiy ñëw.
Ba tey am na ñu fiy ñëw.
Mais jamono jooju nag bëri na ñu fi ñëwoon ci nga xam ne tey bu ma leen tuddoon ci parti Pastef bi, waaw.
Wallaay.
Xam ni nangam.
Ndax man fekkee naa.
Waaw, waa kay ñu ngi noonu.
Jërëjëf Issa Dieye Fatim Penda. Dafa am itam loo xam ni Sénégal yu bari ñu ngi ci bàyyi xel. Ñii yéene wuñ leen lu baax, ñeneen ñi sax au moins am nañ benn yéene bi ci diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lu nekk wax nañ ko ci.
Waaw.
Am na sax ku ñu jógoon naan dañ doon xeex ci biir palais ba.
Waaw.
Waaye président la mu def, sa xel da caa dal.
Waaw, xam nga li mu def. Misaan dafa doy waar.
Misaan dafa doy waar.
Ndax man bokkoon naa ci ñi njëkk a taxaw wax ni diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM dañuy tàqalikoo.
Dañuy tàqalikoo.
Ba ni ñaar ñu wanante ginnaaw di dox la, ku nekk bu doxee lu tolloog 1 kilomètre wala waxtu, buñ gestoo do bu ñu gestoo ñoom ñaar dana am, maanaam de ku gestu doo seen sa morom. Noonu laa ko waxee woon. Am na ñu ma laaj na ma ndax da ngay retiré waat say propos. Ma ni leen dafa am ñett ñuy wax ci diggante boobu. Am na koo xam ne dafay wax ni dinañ tàqalikoo, teg ko ci xel. Mooy ndéem jëkkër ak jabar ñooy tàqalikoo, doom ak baay ba tàqalikoo, wala doom ak ndeyam, wala diggante jëkkër ak jabar, wala ku nekk diggante taalibe ku sëriñam, ku nekk diggante problème fu ne lay am. Am na ñuy waxee foofu ngir ci xel, teg xel. Waaye ba tey boo xoolee kookee di teg xel ca na muy waxee ci diggante ba, da ngay xam ni kii xel lay waxee. Wala dafay xaar ni diggante nit ak nit, rawatina ñaari kuy yu bokk mbalka. Amaat keneen koo xam ne day wax ci diggante bi ci wàllu tàqalikoo, kooku fa mu ko teg mooy dafa gis ne ñoom ñaar bu ñu tàqalikoo rek échec am. Waruñu tàq, dañoo war a tàqalikoo parce que yéenewuñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Dañoo mere ki nga xam ne mooy Premier ministre.
réussir. premier ministre.
Nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk moo leen ko xañ. Kooku boo gisee buy wax ci diggante ba nañu tàqalikoo, xeex amoon na, nangam amoon na. Léegi da ngay gis ni kooku looloo ko tax di wax. Amaat na keneen koo xam ne nag muy misaan bi. Ñu dégg mu ne dinañ tàqalikoo. Waaye li nga xam ne ni wax yi du doon benn. Te baatin ak buti tayam bu génnee jàmm xewul. Te baatin ak bëti neen bokkul. Dama ne leen bu yeboo ñu génn sax tuddante waat ay doom ne tàqalikoo dana am. Ki nekkat diwa ngi nii jëm buntu foire bi, mais dana escale fii ñuy raxasee Oto.
oto.
Doo ko jàll maanaam ca foire ba. Nga jékki-jékki rek gis ni nit ki taxawul foofa, dafa jékki-jékki dem ca buntu foire ba. Mën nga ni wax na dëgg, waaye mën na nekk tombe. Waaye ki ne la dafay escale ba noppi doo ko dem. Wala nga jékki-jékki gis ko mu escale ci fi ñuy raxasee oto. Kon foofu da ngaa war a gën a tiit ni ah mbaadu ni fan la jëm mooy ca foire ba. Loolu mooy diggante ba. Dama ne leen daañu tàqalikoo. Bu yeboo sax nañu génne génnaat tuddantewaat ay doom. Waaye dañuy tàqalikoo. Kon ki lay wax film ba noppi laasmaa ko. Naan ki la jox ndekki, jox la añ, jox la njogonal ba noppi dig la reer. Mais dama ne bu yeboo nañu génnaat. Boo gisee ñu tàqalikoo te tuddantewaatu woon ay doom, nga ni sëñ Maam Cheikh teg xel la def. Waaye nag boo demee jékki-jékki gis ñu tuddantewaat ay doom, te mu ne bu yeboo sax nañ fi génnaat ci diggante bi tuddee fi waat ay doom. Waaye la ñu ma wan bu ñu jugul seen diggante daañu tàqalikoo.
Daañu tàqalikoo.
Gis nga wax ji nag li muy diis diis, mu ama ko gën a diis. Nee naa accident yi ba ma koy wax, am ngi nii diis na de. Wax ja diisoon na, waaye am ngi ko gën a diis.
Wallaay.
Ba ma koy wax xewut. Victime yi ma waxoon ci wàllu ndox mi, am ngi diis na, waaye ma waxoon ko pour ñu waajal ko, moo ko gënoon a diis. Waaye la ma waxoon tamit ci Amérique, am gi diis, wax ji diisoon na, waaye am ngee ko gën a diis. Ne képp kuy nit te am xol, yéene woo ko woon waa Amérique.
Wallaay dëgg la.
Waaw, yéene woo ko woon waa Amérique. Wala musiba.
Déedéet.
Kon loolu nag lay alerté. Te it indiloon naa la fii Sonkoy Jomaay, Jomaayey Sonko. Wax la ci projet bi, ci procès, xaw ma projet bi nga xam ne moo jëm
2050.
Indi woon naa la si ba wax leen ne ñoom ñaar dañoo nekk ñoo xam ne nañu jóg si seen bopp pour bañ a tàqalikoo. Ne bu ñu tàqalikoo rek échec am.
Échec am.
Waaye nañ jóg si seen bopp nag. La ma gis moom gisaguñ ñu dindi ko. Te ba ma ko waxee fii PM ne ko di nga dugg kaso. Te boo moytuwul biddéew bi tëb la. Loolee lépp nit ñi taxawoon nañ comme nii rek.
Naan du am.
Waa saa bu ñu xëyee rek gis lu koy dindi ba keroog ñu levé barricade ba nag ñu ne ma ah saa waay doo dindi sa propos yi. Yaa ngi naan dañ koy tëj, ñu xëy dindi Barricade ba ñëpp kontaan nag, koo gis mi ngi naan ah ana ñoo waxoon ne dañ koy tëj, ñi ñemewuñu ko woon.
barricade bi.
Ma ni ma taxawaat tamit ne leen bu ngeen xamoon li ci ginnaaw dindi barricade ba.
Wallaay.
Ay soppeem ñoo koy jëlaat barricade.
Barricade waat ko.
Ndax la ca ginnaaw barricade ba Gënul ci président Ousmane Sonko.
moo gën a diis. Wallaay dëgg la.
La ca ginnaaw barricade ba gënul toon ca moom. Parce que la gënoon mooy mu bañoon a ñu bañoon ko barricade. Li gënoon mooy mu bañoon a dugg kaso. Ba xëy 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 rek am la mu war a am, mooy mu nekk son excellence monsieur le président. Waaw.
D'accord, mais sëriñ bi, li ma bëggoon a taxaw mooy ci taxali kaw boobu ngay wax. Amul solution?
Waaw, xanaa ñu jóg si rek. Ndax nee naa la adduxaa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan day jëriñ jullit bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul. Waaw, waaye man moom nit ñi dañoo war a xàmme sëñ maam Cheikh buy wax ak xam-xam bi buy wax.
Wallaay.
Man su may wax nag mën naa am par, mën naa far fii, kii laa far, moom laa bëgg. Waaye nag xam-xam bi tamit Yàlla dafa ne wa aqimul wazna bil xisti wala tuxsirul mizaana.
Wallaay.
Nattu leen ci maanu te bañ di jeng. Bu ma demee bay jàngale nag, li ma misaan bi wan, chiffre yi wan ma ko, loolee damay bëgg tout le temps rek jàkkaarloog nit ñi wax leen ko. Ku mu neex nag mën nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye lenn rek a koy mën a dindi.
Mooy
mbiru sunu borom subhanahu wa taala. Mooy nga jaar ko ñaan ko, wa iza sixna badal naa amsaalahum tabdilan. Yàlla moom dara bu ko soobee rek mu ne lii la woon, waaye wëlbati naa ko.
Wallaay.
Waaye ñu daal di koy wëlbati ba jàmm mën a am. Looloo tax ñaan moom nekk lu doy waar. Ñaan nekk lu baax loo xam ne tey doomu aadama bu nekk war nga ñaan lu seen diggante balaa tàqali koo am. Waaye lii ma ko gisee nii, may ki taxawoon wax leen na leen nag lii ma gis mooy diggante coow liy bëri. Waxoon naa fii ne leen damaa gis beneen façon tukkin bu bokkut ak tukki bi woon ci gaal yi. Na damaa gis jeunesse bi ñu nekk ci gaal boo xam ne, waaye gaal yi ñu nekk na dañoo ci suuf lañ doon daw.
Wallaay.
Ci suuf.
Mooy la xew ca
Ca keroog bi ñuy déposé yëf yi.
Oui.
Waaw, waaye benn kàddu bu ñu doon wax mu mel ne yaakaar bu tas. Ndax bi ñu paree tamit dañ doon wax naan lii du yoon, diw coow li na xus. Wax naa loolu. Coow li bëri.
Wallaay.
Waxoon leen tamit gisoon naa fi tamit ndaw ñi ak population bi ñu yenu ay cin muy bax, seen yuri di bax. Ñu naan diw war nanu.
Diw war nañu.
Président Ousmane Sonko. Booba coowal Jakarta yeeg, coowal jeunesse beeg, jàmbat yeeg, xiif. Ñi nga xamee ne tamit am na ñoo xam ne tey ñu ngi doon wax naan dëkk bi dañoo nangam, dëkk bi metti na. Man leen nag maytu leen de. Ndax président Ousmane Sonko mën na mooy ndax géej gi am na ndox. Ndax président Diomaye mën na yor réew mi ndax mooy ndax géej gi am na ndox. Am nañ xam-xam ba, am nañ yërmande ba, am nañ capacité ba, mais cat di chiffre 5 boobu mën na leen a jàpp ba boobu lu waroon a yàgg war a neex, waaye boo moytuwul du yàgg du neex. Te nguur goo xamee ni nag Yàlla mayul kenn nguur gu naqari ba noppi yàgg. Nguur moom day neex rek continuer lépp saawaan baawaan mu yàgg. Waaye buñ demee bañ tàmbali, sénégalais moom mën na laa fal, mën naa kontaan, waaye maytuwul mu ciipatu la. Bu la ciipatoo rek musiba am. Kon Alaaji Alburaax ba noppi ne leen damaa gis président Ousmane Sonko dara xew, ñu naan moom laak du moom, ba mu yàgg ñu dem di calmer jeu bi, di calmer, di calmer, di calmer ba mu yàgg ba ñu naan du moom, mu jékki-jékki jëlaat lu mel ni livre bu rouge, sànni ko ndaw ñi, jeunesse bi. Man leen nag livre page bu nekk la muy wax bokkut ak morom. Te livre bu xonk guddi coow la. Ma ne ko nag digganteem ak jeunesse bi nii na ci jóg. Lu ko mooy coow dana ca am boo xam ne diw war nanu, diw waxuñu woon lii, sunu yaakaar tas na, sunu nangam.
Mooy ci nomination yi xew ci ginnaaw.
Mooy nomination yi. Mooy coow li. Ku nekk ak daal ak na ngay coowee. Man leen danañ dem ba boo moytuwul Pastef dana tëj Pastef. Waaw, loolu yëpp wax naa ko sëñ bi. Waaye daal dëkk bi daal sunu dëkk la, ñii bu ñu essayé du baax. Nañu ñaan rek incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Waaw, ñaan Yàlla sunu borom, ndax taatu garab, xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm. Jàmm moom la yamee jàmm.
Wallaay, mais à l'avenir gis nga dëkk bu naat.
Waaw, mooy xam nga dama war lu waroon a yàgg war a neex. Kon gis naa yàgg, gis naa neex. Waaye bu ngeen maytuwut nag, ndax doomu aadama day nekk si baynal xawf wa raja.
Wallaay.
Daf ko boo gis am na jàll. Waaye te bu ma rek waxuma waxu soxor de, waxuma waxu parparloo de, ndax gis nga li ma gis Mooy lu war a yàgg, war a neex.
War a neex.
Boo moytuwul, natta yàgg, natta neex. Sénégalais nag dafa déggul wala.
Déedéet.
Moom boo tuddee natta yàgg, natta neex rek, moom xoolul la nga njëkk a wax. Mooy lu war a yàgg, war a neex. Horizon booba ay génneegul sax ay horizon 2050.
2050.
Ki dem ba am vision 2050. Kooku ñaan na Yàlla liggéey fi liggéeyin boo xam ne bu fi jógee, président Bassirou Diomaye, moo xam benn mandat, moo xam ñaar, ci jàmm jóge fa, ñu ne nañ jël président Ousmane Sonko mu am fi ñaari mandat. Ñu ne nañ jël diw nga xam ne du génn diirub 50 ans yoo xam ne waa Pastef maanaam ci la affaire bi di nekk seen loxo. Kon kooku am na yéene boobu. Kon ki taxawoon ne lu war a gudd, war a neex. Nga liir kii bi, projet bi, li ci nekk yépp, yéene geeg neexaay bi, da nga naan ah, Sénégal développé na ba noppi. Waaye am lu leen gàllankoor ba fu mu ne nii président génn waxee nii mu waxee ba ma koy wax. Nit ñi di ma attaqué, booba président génn loon wax situation réew mi.
Wallaay, ca jam ñaajo.
Génn na wax ni dafa mel ni Sénégal dafa nekk ci quatrième sous-sol.
Wallaay.
Ci suuf. Ba noppi El Malick génn dem fële, la mu wax ne mën naa bañ a xaj ci benn mandat, ñaari mandat, ñetti mandat. Bi ko sëñ Maam Cheikh waxee, dañ ne kii dafa am ku ne ci ginnaaw.
Wallaay, dëgg la.
Kii dafa contre projet bi. Te fekk na ay na yiwén ba ma koy wax. Boobu président génnagul wax ni Sénégal mi ngi mel ni jëmm ju tuutee tuuti ba mel ni Maam Cheikh, bopp bi rëy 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 ba toll ni kees. Nga xam ne fu mu ne nii antanu boppam, tëdd rek moo ko arrangé.
Wallaay.
Te bu doon saako ceeb la, dañ koo fëgg ba benn peppa ci des. Ñii ne ñi fi kee dem na ba ne bu ñu essayé ña fi nekkoon, man nag xamuma diw moo changé chiffre yi. Man forme moom du ma ko def nag, du ma politicien. Mais fond rek laay.
Ci fond rek ngay dox.
Mais fond ba bu ma ko waxee nag, am ñu ko weddi, dinañ demaat demaat dem ba ñu koy wax naan ñii ñoo jël xaalis bi, réew mi dafa amul xaalis, dañoo sàcc xaalis bi. Ñii dañoo jël nangam, ñii dañoo jël nangam, ba bu mettee du ci ñun, ci ñee la. Ñii ñoo tax dëkk bi dëgër dëgër. FMI téye na loxoom. Ba président bi daal ne ñun ñoo war a takkaat sunuy ndigg.
Wallaahi.
Ña war a fay impôt fay impôt. Ña war a nangam nangam, ñu liggéeyaat suñu réew. Kon wax feeñal nañ li sëñ Maam Cheikh doon wax ni balaa neex moom foofu dana metti.
Faw mu metti.
Neex. Waaw.
D'accord.
Mooy wax ji. Kon nag nañu ñaan. Nañu ñaan pour dëkk bi mën a nooy.
Jërëjëf. Fi ñu jeexalee mooy ci kaawu Farba Ngom.
Waaw, Farba moom dama ne woon nañ ko Farba. Foofu dama faa gis coow.
Nañ ko Farba.
Waaw, nañ ko Farba. Waaw, Farba, nañ ko Farba. Waaw, nañ ko Farba.
Ndax lan?
Aha, xam nga nañ ko def boo gis nañu ko waxtaane. Man mi bokk naa ci loi amnistie bii nii. Xanaa xamoo ne bu amee maa noppi rek, sëriñ warta nettali, warta wax.
Déedéet.
Waaye bokk naa ci ñi tax loi amnistie bi am. Seetloo nañ ma ci ndax def wala ñàkk a def. Ndax bàyyi Sonko ak ñàkk a bàyyi Sonko, président Ousmane Sonko, man leen bàyyi leen leen. Nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee. Kama ko seetloo, kama ko wax, te biir na ma ni billahi lazi la ilaha illa huwa, bu ma ne ko woon bu leen ko bàyyi, bu nga leen ko di jox di dee, duñ leen ko jox. Duñ leen ko jox. Waaye maa ne leen.
Farba, lu tax nga ne nañ ko bàyyi?
Waaw.
Nañ ko Farba.
Gis loo xamee ne xam nga wax naa ko, communication sans parole. Dama ko gis si yëf yi. Waaw, dama ko gis si yëf yi. Waxatuma la sax baatin ba, fond ba, waaye forme bi rek. Ndax dañoo def communication bu garaaw sans parole. Mi ngi mel ni tey man Maam Cheikh ma nekkoon fii rek am ci mbir mu ma ne. Ñu jékki-jékki waa benn tali daal ne ah, moom de soxna Maam Fatem sëñ Fall loo ko yar fii ci usine benn tali. Fii la nekk ba année 2000 yi. Kon nag nekk na ci mbir, waa benn tali ñëw yëkkati fas ne ma am. Waa ñaari tali bii daal ne fii la juddoo. Ci boori Gédo bi. Waa ko ñu étoile, ko ñu ñam bi, ko ñu guy gi, ko ñu mbay njaay gol bi, école biscuiterie yi nga xam ne jaar naa fa. Ñu ne kii dañoo defandoo lépp, kon duñ ko ci bàyyi. Léegi waa ñaari tali daal di yëkkati fas na ma sëñ Maam Cheikh am. Ñu jékki-jékki waa Ouest Foire daal di ñëw indil ma fas. Waa nangam indil ma fas. Loolu du moom nga gis ñu koy defal Farba. Ji nga maanaam communication boobu noonu li muy waral mooy bés boo jugoon sunu baqat, boo woote woon jixaat, ñun pare nañ tey. Loolu mooy communication sans parole. Ñii naan waaw mystique la, ñii naan nangam. Ñii Ñii sax bàyyiwuñu
Ñu bëri loolu la ñu jàpp. Nee nañ Farba dafa mystique, moo tax boobaak léegi yëf yi xaw a am tardement.
Loolu communication la.
Oui.
Waaw, état nag moom informé nañ. Te it xam nañ ni tamit maanaam mbir duñ jékki-jékki rek aca anawa. Foofu dañ koy xool di ko xool ndax renseigné nañ, xam nañ.
Xam nañu.
Am nañu ko xam.
Xam nañ ki ñu ko seq ak.
Waaw, te it loolu communication bu garaaw la. Loolu Sénégal mën na caa gagné. Buñ ko jekkoo dinañ am ndam loo xam ne moom mësuñu ko am, waaye bés bu leen jekkoo dinañ daanu jël goo xam ne mësuñu koo daanu.
Loolu mooy balaa neex naqari.
Maa la wax loolu. Xam nga maanaam mën na jur loo xam ne ma coowal Farba bi Maanaam coow bu ndaw lañ ko yaakaar, mais ndawul de. Ndawul, waaw.
Ndax commencé woon naa yëngatu ba ñuy wax ci wàllu waaso.
De waaw, dañ ko orienté.
Bañ naan sax premier ministre bëggul ñële.
Loolu mooy danger bi nag.
Oui.
Loolu mooy danger bi. Xam nga sunu dëkk bi moom demoon nañ ba jàpp ni sedd na. Kon nañ ko def boo gis daal nañu ko waxtaanee.
Nañu ko waxtaanee.
Waaw, nañ ko waxtaanee.
Jërëjëf.
Xam naa ne lañ cay perte mën na gën a bëri que lañ cay gañe.
Mbaa du leen daloon ca Karim Wade du ñu dalaat fii.
Waaw, wala leneen.
Am tardement, ñu dugal ci xaalis bu bari te mujjul fenn.
Wala leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mën na cee feeñ ñu dul tudd. Ñu dul tudd, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu ñëw ci saabu yi, dafa mel ni yëngal na àdduna de.
Waaw, saabu yi mi ngi noonu. Saabu yi li ma ko defaree la. Ndax yi si ànd yëpp moo tax.
Lan ak lan moo ci ànd?
Xam ne waradallaahu lazina kafaru, Yaasin aaya bu nekk warada 12 000 basmala, 12 000 fii jii di xaar, loolu xajul ci dara.
Déedéet.
Boobu nga téye sa loxo nag mu am paftan.
Bii.
Am reenu jaxatu, reenu kaani, yooyu yëpp am na ci biir saabu bi. Ba noppi huile de neem mi ngi ci, tuluku naa nga ca. Moom la ñu ko liggéey nag mu ànd ak sungufu fuuf.
Lii lan la?
Moo tax doomu aadama bu ko seetaanee rek. Mooy boobu nga téye noonu. Moo tax doomu aadama bu ko sangoo rek.
Lii dafa mel ni guy la, sëriñ bi.
Waaw, loolu day kéemaan, waaw, guy gi, waaw.
Waaw kay, ñëwal ci guy gi.
Waaw kay, guy, xam nga guy moom daa yéeme tey. Mooy projet bi.
Mooy projet bi.
Mooy projet bi, waaw. Noonu am na ñoo xam ne moom buñ ñëwee dañ naa ma ñun Sonko, président Ousmane Sonko rek. Projet bi rek.
Wallaahi.
Xaw ma bu am guy la, man leen waaw, bisimilah. Guy gaa ngi noonu. Waaw, kon mi ngi noonu. Saabu bu doy waar la, saabu bu yéeme la.
Saabu bu yéeme la.
Waaw, bu kéemaane la, waaw. Boo xam ne daal nit ki bu ko sangoo, saabu bi mooy commentaire boppam.
Mooy commentaire.
Mën naa cee sax bañ a publicité ci publicité bu rëy, ndax yaakaar naa ne lu dem ba lu ëpp 10 000 doomu aadama jënd si. Kooku saabu bi kon àgg na fenn foo xam ne tey li gën a yéeme mooy ñu koy jënd, mooy ñu koy laajaat. Moo tax gis nga da ngaa ñëw fekkaat may defaraat loo bi.
Wallaahi.
Waaw. Lu baaxul loo xam ne nit bu ko sangoo ba noppi rek du ci gis dara. Fii nga koy fekkaat. Waaye saa boo ñëwee rek gis nga ni boo moytuwul damay defaraat beneen loo, ndax yooyu jeex na. Te ku ko mës a jënd, tawféex bi nga ciy am, li muy dindi fu mu fekk cat, rab, seytaane, liggéey, dindi ko ca saasa.
Ca saasa.
Waaw, am ñoo xam ne douleur yi ñu doon yëg seen yaram, gaaw a tàng geeg, gaaw a xabtalu geeg.
Wallaahi.
Lu nekk seen yaram diis, ñuy bëgg a jóg, ñu mën a jóg. Am ñoo xam ne dañoo amoon góom boo xam ne yàggut wérul, wala am yu ñuy jàmbat ci seen yaram, am luy daw ci seen yaram, am ñoo xam ne lu ñu ëmm mu yàqu, bu ñu ko jëfandikoo ba gis si tawféex bi ñoo koy wax seeni morom.
Wallaahi.
Ni ki reen bii nga xam ne tamit moom it noonu. Waaw. Reen bi tamit moom day dindi.
Moom day dindi.
Reen nag laa ko mën a tuddee nag, waaye du reen yi nga xam ne tey maanaam man du ma jëfandikoo reen bu mu mën a doon. Waaye lii moom xam nga dama di am sifaawu misaan, am nangam, waaye lii moom maawul xayaat laa ko bëgg a tuddee, wala ma tuddee ko loo xam ne miracle la, ndax loo xam ne boo ko naanee léegi mu génn ci sa jëmm, loo xam ne da nga naan lii fan la nekkoon ci sama jëmm, ndax da nga koy dem mo rek mu génn maanaam ci yow.
Moom reen bi.
La bëggloo sëy. Ñi am jabet.
Jabet.
Ñi nga xam ne dañoo am mbir yoo xam ne tamit mi ngi colopathie. Ñi nga xam ne tey dañoo am li nga xam ne mooy hémorroïde.
Hémorroïde.
Lépp lu mu fekk sa yaram da ngay génn loo xam ne kañ ci sa jëmm da nga naan lii. Waaw, moom it tamit saa lu ma ci andi rek mu jeex, lu ma ci andi rek mu jeex, te amul benn effet secondaire.
Amul benn effet secondaire.
Amul effet secondaire. Sénégal moom bu ñu nee reen rek ñenn ñi tàmbalee ragal insuffisance rénale lañ koy wax, wala nangam, wala dugg na fi ak génn na fi, waaye lii moom amul benn dangar, weexul. Te boo ko naanee kañ benn dina génn ci sa beneen bi ci topp, dina la bëggloo sëy, façon bëgg sëy boo xam ne da ngay xam ne yow li la doon néewal kàttan am na lu tax.
Am na lu tax.
Diggante bi tamit sa biir bi, ballonnement yi nekk sa biir bi ak yu bëree bëri yu nekk sa biir, da ngay gis ni nangam ba ci jigéen ñi nga xam ne tey léeg-léeg am lu leen dal ba mu jékki-jékki mel ne dañoo gonfale wala nangam. Da ngay gis ne bu ñu koy jëfandikoo dañuy delluwaat rajeunir. Waaw, parce que dafay dindi ngelaw ci yow, dindi lu bëree bëree bëri. Am na ñoo xam ne la leen di teree gis ngànt ci seen biir la nekk, dañoo feebar.
Dañoo feebar.
Ñii bu ñu waxee tey nga fatt sa bakkan.
Wallaahi.
Ndax dañoo am mauvais à l'aise, mooy xeetu gémmiñ, te loolu jàngoro bu doon nekk ci biir la. Waaye reen bu doy waar la moo nekk nii. Waaw, ñu ngi nii.
Moo nekk noonu.
Waaw, moo nekk noonu.
Jërëjëf.
Moom it tamit lu ma indi rek mu jeex. Waaw kay, mi ngi noonu.
Jërëjëf kilifa gi. Léegi ku ci bëgg am moom naka lay def?
Waaw, ku ci bëgg am moom numéro Tigo bi rek.
Numéro Tigo bi.
Waaw, nga yaa ngi jot Soxna Aram.
Ah, Soxna Aram.
Mi ngi noonu, waaw.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Jërëjëf kilifa gi. Kon nag ku ci bëgg am, mën nga woote ci 76 608 80 59. Pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee à l'extérieur, +221 76 608 80 59. Bu ko defee ngeen jokkoo ak Soxna Aram ci li nga xam ne moom mooy xéewal yi nga xam ne moom Maam Cheikh Fall borom Misaan daal dinañu koy indil ngir rek itam ñu mën cee daal di bànneexu. La may jeexalee, kilifa gi, bari na ci samay xarit yoo xam ne danaan ma dañoo bëgg tukki.
Waaw, tukki moom am na luñ ci mooñaale ci beneen saabu bi nga xam ne saabu yi ñaar la, daf ko la ak jalbu. Waaye beneen bi tamit dañ koo liggéey ci loolu, lu waaye yóotu jot ko, mu amaale foqet, amaale ubbiku, ndax boo tëjoo moom foo dem di ñaan duñu la may.
Wallaay dëgg la.
Waaw, da ngay tëju. Waaye nag doomu aadama war ngaa defal sa yaram ba loo yóotu jot ko. Mu def ci yow bayra boo xam ne ku la gis bëgg la. Waaw, loolu lijjanti mu daal di sotti. Kon wàllu tukki moom mi ngi ne mel noonu, ndax am na ñoo xam ne sootu Rahman aaya bu nekk ñu def si wa usira li Suleymaana junuuduhu, moom lañ ci def. Loolu tamit def naa ko ci saabu bi nga xam ne tamit moo jëm lu jëm ci wàllu tukki. Waaw, ak yeneen yi nga xam ne dama koo codé. Waaye daal secret boobu mi ngi fi.
Secret boobu mi ngi fi.
Incha allahu rabbi.
Ndax nag nit ñi dañuy copier.
Waaw, moo tax ma codé lu bëri. Bu njëkk dama daa kii rek. Waaw, waaye nag mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Jërëjëf kilifa gi, ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel, rawatina say soppee yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew.
Waaw, lu ci jub ñu xam ne baaxu suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne matadi doomu aadama moo toll noonu. Léeg-léeg nag ñu xaw a jàpp, rawatina woon ci wàllu élection yi. Mais que koo xam ne am na fi seet wala ñaan woo xam ne tey xat moo taxoon. Nañu xam ni fii daal dañ fiy jëriñee mais duñ fi lor.
Wallaahi.
Na woo Aram fàttaliku ko rek, incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Seet bu mu doon jot la mu jot ko, bu dee ñaan bu mu doon a jot mu jot ko, te xam ni daal misaan bi lu ne ku ne la. Lépp ñëpp la. Lépp ñëpp nag lu ne ku ne nga ca. Alaaji Alburax, lu ci jub ñu xam ne baaxu suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne matadi doomu aadama moo toll noonu.
Jërëjëf, jërëjëf Maam Cheikh Fall borom Misaan. Moom nag la ñu seet si woon tey fii ci këram ngi rek daal di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy actualité politique bi lee. Xam ngeen ni saa su ne dafay def ay révélation. Jamono ji nag biddiw yu bëree bëri fenk na, waaye ñu bëri itam ci ay politiciens ñi nga ci ay jafe-jafe. Mu am lu mu ca waxoon itam wax ju doy waar foofee ci États-Unis. Ma ngi koy fàttali sànq sax, bu dee ci biir réew mi, ñu bëri ci réew mi sax dañu naan dañu koo déey, waaye la xew ci yeneen réew yi sax da cay am li nga xam ne mooy aperçu. Gërëm ko bu baax, ñëpp xam ne itam diggante bu mu am ak ki nga xam ne mooy wayjur bu jigéen bu président Ousmane Sonko, ñu di ko masawu bu baax ci li nga xam ne xew na foofee nga xam ne moom mooy ca këram.
Nañu ko bàyyi. Ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu.
Wallaahi dëgg la.
Ku Yàlla jiital, ku ko bëgg a gannaawal des ginnaaw far juutu.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla jay ci àddunaam jay leen ko, waaye ku mu teral tey ak ëllëg jox leen ko. Loolu moom condamné naa ko, ndax président Ousmane Sonko nag kilifa la ci réew mi.
Wallaahi dëgg la.
Sunu yaay Khady Ngom it kilifa la. Kooku moom dañ ko war a waxal lu baax ak nangam. Donte da nga am sax looy mere ci wàllu politique wala ak lu mën a xew. Maanaam nga dem defee ko leneen. Waaye way jur ba moom nañ ko bàyyi muy jaamu Yàlla, maanu na, toog na, jàpp na ñàmburam, simple na. Macha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, 76 608 80 59. Bu ko defee ngeen daal di jokkoo ak Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Dieye Latir. Maam Cheikh Fall la ñu ko daal di duppee, moom la ñu seet si woon tey ngir waxtaan ak moom. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.